Auzu billah, bismillah, inna wan yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa baatinan. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Di leen dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax. Ñoom ñu génn fa te leen fa dugal ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Waaye dañoo jëm ci bis muy le 10 février, ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Djiby Pogba à la structure de Teranga Production. Grand combat bi nag war a dox ci diggante Bour Sine ak ki nga xamante ne mooy Blindé. Waaye ki nga xamante ne mooy Jibi Mbër dina daje ki nga xamante ne mooy Saf Sap. Xale bi nag duggoon na Yëmbal, neen da raatale na waa Yëmbal, wàcc Pikine. Nee na gaa yëpp lay raatale, tungu ne teew ñu nataal moo ko wax nag, du samay wax, waaye dama koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Jibi Mbër, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la. Waaw, auzu billah, bismillah, ina wala yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sa ñaan waajur, di ñaanal suñu yaay, Yàlla xaare ko àjjana, di ñaanal suñu papa bi fi des, Yàlla bàyyi ko ba mu fekk suñu njëriñ, di ñaanal sama yaay bi fi desaat muy Maakan Diouf, Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekk suñu njëriñ. Waaw, ak suñu yaay ya fa nekk yëpp, ñoom Coro, waaw, ak sama papa bu mag quoi, ñoom ñëpp, ak sama yaay ya, waaw, yaayu Moussa, yaayu ñoom Seex, ak sama yaay Njira Kama, bàyyiwuma kenn.
Ay ci ginnaaw bi mbër bi nuyoo pare, dañuy tàmbali li nga xamante ne mooy question yi. Jibi, ngay wàcc combat, préparation combat sa diggante ak Saf Sap. Balaa ñoo ñëw sa diggante ak Saf Sap, dañuy ñëw ci combat bi nga jógee. Ñu gis ni combat bi préparé ko, nga ñëw, ma ñëw fi ñu émission, nga ne ma combat bi lépp lu fay neex maa koy def.
Waaw, gis nga noonu la demee rek, xam nga rek yaa ma gën a xam. Gars yi ñoo ma yëpp quoi, comme man ragal waruma. Daa am lu ne sama ginnaaw ak lu ne sama kanam quoi. Te daa am lu ma teg sama bot, man tegaguma sama bopp mbër quoi, defaguma ci lambu dara.
Ah, fi mu ne nii yow defoo sa bopp mbër?
Non, Nekkaguma mbër de.
Ndax defagoo fi dara? Lu waral loolu?
Tant que indi ma fii drapeau roi des arènes wala ma am fii grand combat ba ñëw ba daan. Tant que amaguma grand combat, nekkuma guma mbër. Yeah.
Mais préparation bi, fan nga ci toll sa diggante ak Saf Sap?
Waaw, préparation bi ñu ngi ci ànd ak suñu gara Ablaye Diouf ak sama gara ñoom Joomaay ak gars yi fi des yëpp, sama doom baay yi, sama doom yaay yëpp, ak samay fans yi ñu ma béggee, ñoom ñëpp ñu ngi si jàpp quoi. Waaw, di leen naan gën leen jàpp rek, lu ngeen jàpp daal yaa ma gën a xam doyut quoi. Yeah.
Fi mu ne yaa ngi ci entraînement yi, ñaata séance ngay def nii?
Fu mu ne nag deux séances la ñuy def quoi.
Ndax da ngay maintien rek?
Waaw, dañ koy maintien quoi, xam nga mooy loolu.
Mais nga am adversaire ki nga xamante ne mooy Saf, bañ na ko Saf Sàpp la tuddee boppam, xale bu nga xam ne dafa safa safa saf, ñëpp bàyyi ko fi. Yow Jibi Mbër, nga ne yow yaay ñëw jël ki nga xamante ne mooy Saf Sàpp.
Ah, moom safut, day wax rek.
Fan nga teg ni saful?
Safut, man mii maa saf. Moom safut quoi, daa tudde boppam saf-saf rek, mais moom.
Non, moom dafa saf sàpp, ndax saf sàpp tax mu tuddee boppam Saf Sàpp.
Defu fi dara nag, boo bëggee dëgg-dëgg du tus. Waaw, moom lu mu lay wax rek, ñoom ñëpp dinaa leen jeexal, moo leen gën a bandi quoi, mooy loolu ñoom.
Maanaam yow da nga meex sedd nga, da ngaa bandi, mais bandi biir géew nga kon.
Waaw, gis nga noonu la demee, bandi may bandi géew, waxoon naa la ko doon.
Mais Jibi na nee nañ sa combat bi passé dafa yomb, parce que Saf moom bañ ko joxee dafa nii combat bii mu bëri nii bi passé dafa yomb. Léegi nag comme am na Saf Sàpp, dañuy bëri ñun ñaar ci xaar xeex xeex bu saf.
Moom kay moom moo ko wax du.
Waaw.
Bu ko neexee nañu géewal 5 minutes ñu fadante ba pare rayante.
Xeex minute.
5 minutes laa la wax de, si beneen 5 minutes bi des ñu bore ko. Comme ne man bu ma bore ko mbaa bu yomb prix vip laay def, parce que man damay liggéey, du ma mag nag bay koos ay combat.
Maanaam xale nga.
Xale laa man, du ma koos combat. Waaw, man du ma mag. Yeah.
Mais arbitre sifflé génn sa diggante gi nga xamante ne mooy Saf Sap. Jibi, nee nañ sa combat da ngay boo buñ la tegee micro da ngay wax ne damay xeex, mais bu arbitre sifflé génn da ngay jàpp rek daan.
Non, bi yoon moom damay xeex, wax naa ko ñoom ñëpp. Bi yoon damay soli tànka yi, yaa ma gën a xam.
Sul tànk yi.
Sol tànka yi ndengeeñ ñeme jam-jam yi. Man góor laa nag, séeréer pire, séeréer bi ngay waxal de. Bilaa walaay du daw yoole.
Kon lan lañ mën a xaar sa diggante ak Saf Sap?
Neex rek, mën naa ne combat bi dax ci combat yi man ak Saf Sap lay doon.
Ci la nekk.
Dinañ xeex, dinañ bore. Bu ko bañee, bu ko nangoo, dañuy xeex, dañuy bore, yow lay waxal.
Neex bëri na xari bëri.
Bilaa walaay, waaye ku xam Jibi Mbor xam nga ko ci bore bore xeex.
Arbitre sifflé mu ñëw taxaw, deful dara nag.
Moom santuma ko dara, na ñëw taxaw rek.
Ah, yow yomb na nag.
Ah, comme moromam mi kay loolu la ñuy def, dañuy ñëw taxaw rek, santuma ko dara, na ñëw taxaw.
Mais moom du benn moromam, ndax moom dégg nga ko, moom Saf Sàpp la tuddee boppam, Saf Sàpp, Saf Sàpp.
Non, man moom amatul benn mbër bi may jaaxal ci lamb ji. Modou Lo sax ba ma ko joxoon dañuy bëre.
Roi des arènes.
Roi des arènes, barke Sëñ Fallu Mbakke, dañuy bëre.
Waa Fissel dañ maa yaakaar de, ko ñoom dañ maa wóolu, xam nañ li may wax bu baax. Barki Alxuraan, wax naa la man du ma mborantu, mbor laa.
Ah.
Waaw, jàppale bee des tuuti rek, waaye Alxuraan xam na ne bu ñu ma jàppalee, barke Seydina Mohamed, lépp liñ ma dégg naa leen ko indil. Wallaay azim, fit baa ngi fi, jom jaa ngi fi, lan moo des?
Kon combat bi mën nañ cee xaar jixaat bu saf sàpp.
Waaye waxut ma laa jixaat, waaye lu Yàlla du raw jixaat sax bu ñu ko defee. Man daa am li may topp nag, ku bëgg maa ñu gis ci benn ñàkk fayda ci man. Billaa walaay, su ma xasee dugg stade, caaxaan jeex na ba muy gis stade. Ko ñu may topp xam nañ loolu sax.
Loolu yomb na de.
Li ma lay wax ni du deñ de.
Kay toog nii yow.
Billaa walaay.
Duggal nii rek ci biir yàlla yi ma woon la. Nuyu naa la.
Waaw, xëy naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm? Xoolal caméra yi.
Waaw, maa ngi si jàmm.
Saf sàpp ngeen am, xale bu saf bi.
Ah, ñun ñoo gën a saf fuuf.
Xale bu saf bi ngeen am.
Ñun ñoo gën a saf.
Fan nga teg ni yéen a ko gën a saf?
Ah, ki ñu yor dama kaa wóolu, dama kaa xamit.
Moom nee na seen mbër tàppet la, du xeex du bëre.
Kan ma wax?
Daan prix rek mu daw yooru.
Ku wax loolu?
Saf.
Ah, ku ñeme mooy def loolu de.
Nee na moo tax moom mu tuddee boppam saf sap. Nee na moo jibi mbër mi nañ xeex 5 minutes yu saf sap, bëri 5 minutes saf sap, mu jàngal ko xeex, jàngal ko bëri.
Ah, loolu wax rek, bu dee fit moom ñoo ko ko ëpp fit rek. Fii la ëppee, waaw.
Fan nga teg loolu?
Ah, ki ñu yor.
Loo koy yóbbu?
Ki ñu yor dañ kaa xam de.
Lan ngeen wax ak saf sap moom?
Ah, waa Pikine nañ gëm seen bopp rek, wóolu seen bopp, waaw.
Pikine moom xam nga ne ragal dëkku fa.
Ah, fii si lit ragal dëkku fa de. Waaw.
Ci dink ñànkatang bi.
Ah waaw.
Police bi.
Soos war ñu. Amuñu ragal.
Digg ñànkatang bi, sos bi wër leen.
Waaw, amuñu ragal de. Waaw.
Acca, lan nga yóbbante mbër? Mbër moom loo koy conseillé kon yow?
Ah, mbor li ma koy conseillé moom bariwut moom. Waaw, te xam naa mu ngi liggéey moom. Yokku entraînement bi rek.
Ñeme jam-jam yi.
Ñeme jam-jam yi. Yox jëli ko rek.
Mobilisation bi fan ngeen toll? Di ngeen dem stade?
Waaw, dañuy dem stade fu mu ne nii sax.
Pare nañ.
Ñëpp pare nañ.
Ah.
Pare nañ si lépp.
Le 10 rek ngeen xaar.
Le 10 rek la ñuy xaar, Yàlla may ñu ndam incha Allah rabbi.
Ah.
Waaw.
Ayca Jibi, looy yóbbante adversaire?
Waaw, adversaire bi di ko naan comme dab rek. Waaw, na taxaw te xam ne mbër bi la am de, gone Fissel bi yónni yàkkamte.
Gone Fissel Mbadane.
Barki Sëñ Fallu, di nuyu waa Fissel yëpp nag.
Te waa Fissel dañ laa yónni yàkkamte la.
Ñoom waa Fissel, waaw, dañ maa yónni yàkkamte ma, te incha Allah li ñu may laaj dama leen koy jox. Man wax naa ne man boreegu ma, boreegu ma de. Billaa walaay, te maa ngi ñëw ci kanam rek, dinañ xam ne mbër maa ngi nii. Barki Alxuraan.
Kon ñi bay bayal ci làmb ji am nañ problème.
Mo booy yooyu yëpp ñuy coow lamb ji daa am ku ma am ndey, ku ma amul ndey rek. Waaye ñoom ñii yëpp buñ tegoon kalaaf, man ak ñoom ñii yëpp ñuy coow, wallaay asim, kon mën naa jël kalaaf.
Kon yow kalaaf bi tey buñ la ci dugaloon nii, kalaaf yi Gaston di tëgg nii, buñ la dugaloon ci kalaaf.
Voilà, ñoo foofu nag laa bokk. Ñoom Duudu. Duudu moom sama mbokk la. Waaye foofu laa bokk.
Nekk njaga dooleeg.
Waa.
Booy jaxaaw ak.
Booy jaxaaw ak ñoom ñëpp.
Ay ñoom caatu yoo fi ñoom ñëpp.
Bilaa walaay, amul ku ma ci ragal. Man ñi may borel, man ñii du samay morom.
Duñ say morom, kon yow ku tëggoon.
Samay morom la nag. Ay nii mën na am sax ñoo ma mag, waaye man ñi ma war a boreel du ñii. Dama war a yéeg, nañ ma yéegal.
Caatu Yoof nga jël.
Avance bi du fanaan.
Ku la ko joxoon?
Barki Alxuraan dañ koy reere. Bilaa walaay
Mais ñu jëm ci bis Balla Gaye ak ki nga xamante ne mooy.
Mooy Tapha Tine.
Lan ngay wax foofu?
Waaw, foofu moom li ma fay wax moom, Tapha Tine suñu mbokk la. Waaye wax dëgg Balla Gaye nag te ma koo bëgg nag tey la tax. Walaay asim, loolu moom taa booy la bu léegi moom.
Yow daal mooy sa idole.
Waaw, tax na sax ñu door ma suñu kër. Balla Gaye ak Yékini door nañ ma sama kër, sama papa door na ma fa. Waaw, daq na ma billaahi. Balla Gaye moom dama ko yàgg di supporter, waaye Tapha Tine itam moom suñu mbokk la. Waaw, que le meilleur gagne daal en tout cas.
Ah, yow daal foofu que le meilleur gagne.
Waaw.
Foofu ngay wax.
Waaw, wax dëgg ñu ngi ñaanal nag Tapha Tine, Yàlla may ko ndam tamitam. Waaw, parce que ragal fête day xañ wërsëg. Comprendre waaw, mooy loolu quoi, xam nga. Waaw, Ndiaye Tine.
Caatu Yoff.
Ndiaye Tine Caatu Yoff. Waaw, Ndiaye Tine laay ñaanal nag, Yàlla may ko ndam. Parce que mooy suñu mbokk quoi. Xam nga, ñoo bokk Bawol, ñoo bokk lépp, yaa ma gën a xam. Waaw.
Yow daal moom daal ngay ñaanal ndam.
Waaw, Ndiaye Tine laay ñaanal.
Ngay waxaat adversaire bi balaa ngay tàggatoo, mi ngi nii jàkkaarloog moom, yow ji bi lan la?
Ah, man nag xam nga nag du ma ragal de.
Waaw, adversaire baa ngi nii jàkkaarloog moom. Ñëw woo ko.
Ma ne le 10 lu fa ne man maa koy def. Yow safoo ñangoo ragal nga, doo saf-saf, kenn xamula yow. Demal toog. Waaw, yox la jëli ko. Xalaat ñàkk la de. May woo waa Fissel yëpp nag ak waa Robos. Bàyyuma kenn, ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Ñu defaat comme dab rek, yaa ma gën a xam. Mafia bi day teew ñëpp. Bilaa walaay taalaay. Yee.
Xaar ma bësaat ko nga yow tàggatoo na wala woote. Looy tàggatoo ak ñan ngay woo ci combat bi?
Waaw, di woo waa Fissel Mbadane rek, képp ku yeewoo Fissel rek ak li ko wër. Waaw, ak Siisine yi, waa Jaxaaw, Njongoloor, xam nga, Fatick, Kermante, Diouroup.
Waaw, Fimela, ñoom ñëpp, waa Dionewar, parce que gars yi yëpp dañuy déggante quoi, samay xarit lañ ak gars yi fa nekk. Képp kuy naan séeréer nga rek, fogole séeréer, maxey xooya fop, waasiim o leŋ, nduna le, jeeri le, waaw, fo wene bo Palmarin, ga in sa ndefu quoi, waasiim o leŋ, wa Fissel Mbadane, waaw, ke xotna Fissel daal, waaw, 28 villages ke fop maxey xooya den de ngar ndamto combat ne. O kiino kiin koy wax deg fa Yala anda gonof, yaama gën a xam o gar damto combat ne a lima ɗomu quoi, anda waaga lim weeke, weeke nga a qoox den, o lim waana nga a qoox den, mais en tout cas maxey xooya fop. Waaw, nekkatul Djiby Fissel quoi, Djiby Ndakaaru ak Fissel la.
Djiby àdduna la.
Waaw, ñëpp ñoo ko bokk léegi. Moo tax xam nga par yenn saa yi da ngay tudd ñee, ñii gis seen bopp, yaa ma gën a xam quoi.
Kon ñëpp daal, képp
Waaw, képp kuy bëggee Djiby Mbow rek mu ngi lay woo ci combat bi. Waaw, ngeen jàpp ci billet yi ak car yi. Ah, tout le temps car yi day manqué fii, ñi war a dem du ñu dem, ñoom ñëpp ak billet yi, ñoom ñëpp dañuy manqué. Ma bëgg nag gars yi yëpp jàppale ma, surtout nag waa Rebeuss ak waa Fissel. Ko lamb léegi xam nga nekkatul mën, parce que bu doon mën ak mën rek bu ne paas nañ fi, parce que ñii yëpp ne ci kaw ñun ñoo leen mën foofu yoon ak juróom, xam nañ loolu sax. Waaye nag gars yi ñëw jàppale ñu, ñun amuñu lu dul yéen, yéen amuñu lu dul ñun, kon ñëw leen jàppale ñu, ngeen bàyyi li ngeen di def quoi, xam nga. Waaw, di woo ñëpp, bàyyi ñu kenn, di woo sama di sant sama jërbaat bi nag, kuy sonn ci man la, wallaay asim, damay tëdd bu guddi ba guddi di ko xalaat rek, xam nga, te moom xam nga dafa am jom quoi, bëggul kii mam échec quoi. Waaw, ak sama jërbaat yi, bàyyuma kenn, sama jërbaat dañuy sonn ci man, bilaa walaay, ñoom ñëpp nag bàyyuma kenn, ak sama doom baay, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ñu ma bokkal ndey, ñu ma bokkal baay, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, ak waa Fissel, bàyyuma kenn, ñi may àndal, sama booy, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si combat bi, ak ñi ma dëkkal fii, yaa ma gën a xam quoi, ñoom ñëpp, parce que axu dëkkandoo dafa métti quoi. Samay waaj combat ñoom ñëpp kenn dootul ne booy fii la ñuy nekk di wax, xam nga mooy loolu ko ñoom ba léegi déggoo ñu wax comme loolu neexut quoi, war a tëdd nelaw dallu, mënoo dallu, loolu encore dafa métti quoi. Maa ngi leen di jéglu bu baax, to xam nga affaire bi moom benn fan la rek, bu jeexee jeex na. Waaw, nañ ci jàpp bu baax rek te di muñ te di ko gérer quoi, xam ne noonu la demee. Waaw, ziar ñëpp daal, yow itam di la sant, nga dem bu am ay télé télé télé, wallahi asim. Waaw, di ñaanal Djiby Pogba tamit tam bés bi mu dëgmal, yal na ko Yàlla walu quoi, ba mu gis ci boppam bu baax a baax, wallahi asim. Waaw.
Sant kon rendez-vous le 10.
Waaw, rendez-vous nag le 10 mars. Ga woo gaa yëpp. Waaw, waa Fissel ak suñu maire nag, suñu maire chaque jour ñu ngi lay woo te mosoo ñëw daanaka. Del ñëw. Billaahi. Yow ni ngay jàppale élèves yi, di leen jàppale joueurs yi, noonu nga war a jàppale mbër yi. Parce que yow da nga war a tëddee njaaxanaay. Waaw, yaay bàyyi ñëpp, comprendre nga. Kon da nga cee war a jàpp. Képp ku woote rek, bu dee saafara sax boo ko joxee moom dina comprendre quoi, xam ne yitte yee demee noonu. Mais ku la woo itam ñëwoo, yaa ma gën a xam quoi. Waaw, ñu ngi koy lancer message boobu daal, ne ko na ci jàpp bu baax. Ak képp ku yeewoo Fissel rek am moyen bi, ñu ngi lay ñaan talal loxo quoi, nga jàppale ñu. Waaw, di sant suñu mag ak sama rakk yi, ñoom ñëpp, waa Kër Feesal. Di lancer beneen message nag boo xam mënoo cee ñàkk quoi. Gars yi nañ ma bay liñ may tuumal quoi. Waaw, xam nga man doomu jàmbur laa quoi, te man gor laa. Ñaari gor ñoo ma jur, ma jur ñetteel leen. Kon wax ju ñaaw ñuy wax ci man, ci sama ginnaaw quoi. Am na loo xam ne moom mën na ñàkk, man doomu jàmbur laa. Li ma defut bu ma kenn du ko defloo. Maa ngi dégg lépp nag, maa ngi dégg lépp, waaye xam nga rek nit mënoo tontu ñëpp.
Mais Djiby, lan lañ la tuuma?
Non, loolu affaire la quoi.
Ah, ñu bàyyi
Ñu bàyyi mu sedd rek. Wallaahi.
Nervi la wala?
Non.
Sonko wala Macky Sall?
Non, du Sonko, du Macky Sall. Mais ñoom ñuy wax daal xam nañu, man xam naa. Waaw, nañu bàyyi wax ju ñaaw yu muy teg sama der quoi. Man doomu jàmbur la, wallaahi asim, gor laa. Am na loo xam man du ma ko dund quoi. Comprendre na. Waaw, di sant ñëpp daal, di ziar ñëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn.
Ayca, yëf yi da cee def kot li mu la wax rek, moom doomu jàmbur la, ñaari goro ko si jur. Am na nit koo xam, am na loo xamante ni sax doomu aadama du ko teg doomu moroomu doomu aadamaam. Waaw, kon nag nit ki moom boo ko xamalul rek bu ko waxal, ndax des fois nit day waxal nit fekk ëmb fóotam ma nga ca biir kër, mu bàyyi ëmb fóotam di wax ëmb fóotu jàmbur. Àdduna moo noonu, Sénégal lañ nekk, Ndakaaru ñaar lañ nekk, ay sénégalais lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje rek ak rendez-vous le 10 mars, ñu ànd ak Djiby Pogba, di ko wax bis mu jëm nii, mu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Nii lañ ko defee woon ak Djiby Mbër. Gars yi, xaar leen ñu rek ci ay yeneen émission ci biir Tékima TV. Jërë ngeen jëf, wéy leen di abonné rek, di laal seen cloche de notification, ndax ci Tékima TV fi lay leere, fii lay xewee lépp nag. Jërë ngeen.